صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di seerewaat, di leen ndokkeel ba tey ci biir almeeri Njaareem yi. Barabu sëñ Mansour Diaw lañu taxaw nii, mu fare ñu nii ci suñ gannaaw. Ñu ngi ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem ci daraja sëñ Tuubaa. Sëñ Cheikh Mbacke, jëmm ju tedd ji, góor yàlla gi, loo ñu mën a indil ci moom?
Waaw, xam naa ñu jàpp ne moom ay jeexitalam fi mu mooy moo waa bustaan yi ngay dégg. Waaw, ñoom ñooñu sëñ Cheikh Diaw ak ñoom ñëpp ci jeexitam lañ, ci njabootam lañu. Sëñ Mansour Diaw mii doonoon ci kàngami Sëriñ Tuubaa yi, moom bi nga xamante ne sa borom ñëw na ko dogalam. Ndax mag ñi li ñu ko waxee léegi rek, tawfeex ji ñu am mooy ñoom ñëpp ku bi ñuy wàcc, Sëñ Tuubaa dafa nekk jamono. Loolu moom tawfeex mënu ko weesu. Ànd ak Sëriñ Tuubaa ba wàcc ci kanamam, tawfeex mënu ko weesu. Mu ñaanal la, joxe ñii mu joxe seen càngaay, ñii mu ñaanal leen, jullee leen, loolu moom tawfeex mënu ko weesu. Ba pare joxe ndigal li, looloo ko dalal moom bi nga xamante wàcc na liggéey, sëriñ bee ko ñaanal, yebal ay ndaw yu mat ndaw, ne leen dem leen ngeen waaje ko denc ko fii. Biñ ko indee fii, bokk na ci kilifa gu mag muy ñu koy wax sëriñ Abibou Mbacke, booba tout tànk la ci ni ma ko waxee, maa ngi koy jégalu bu baax baax ci kàddu gi. Moom fekk na ko ak ñu baree baree bari. Biñ koy denc, nee nañ mënuñu, xamuñu fu ñu koy jaar ba denc ko ndax ngelaw lu bari ak pënd bu bari. Bi nga xamante ne ñëw nañ ba denc ko ba noppi, fekk ku tedd ki toog fii ci kër gu mag, mu ne xanaa am ngeen jafe-jafe denc ko de ndax ngelaw leeg pënd bi? Ñu ne ko waaw. Mu ne ah, sikkuwul de, malaaka yi dañoo xajul fenn te ñoom ñoo ñëwoon doon fekk si denc sëñ Mansour Diaw bii doon ci barkeelu. Kon kii ànd nag loo xamante ne fees na dell ci Sëriñ Tuubaa, fees na dell ci yàlla. Waaw, jërëjëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.